Ba fii ma toog ak yow nii, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Parce que di ñëw di dem taxul nga xam nit.
Déedéet.
Nit boo ko bëggee xam, da ngay soreek moom. Ci miraas moomu nga wax, ku ñuy wax Abibatu, niiw ba Côte d'Ivoire la jóge woon. Boo duggee ci armée li nga continuer ca fond ba, fa lañ ko denc. Ay karo yu orange, marron lañ ko karale woon. Sama papa moo ko karale. Ba ñëwee indi niiw bi, ñu denc ko. Ndaw si indaale xaalis bu bari. Ñu koy miraas, maam raan moo dem ca miraas ma, man mii maa ko dawalal. Ban demee di miraas, miraas ma am ku fa wax ne ndaw si daka ameel 30 millions. Maam raan daal di xoolaat boppam, xool biir suuf, am lu ko Yàlla xamal. Mu renvoyé miraas ma. Ba mu renvoyé miraas ma, ñëw ne ma: ndax ndaw soosu xam nga fan lañ ko denc? Ma ne ko xam naa ko bu baax a baax. Sama papa moo doon Defar bàmmeel ba.
defar.
Mu ne ma nan fa ànd. Ban ñëwee, pour xamal la ne maam raan ak maamam Limaamu du ñaari jëmm, benn jëmm la. Li tax benn jëmm la, bàyyi laay du koo xam ne da ngay ñëw oo ko rek mu uyu la. Kenn la Yàlla may may googu ci leen mas a dégg ca maam Seydina Isaa ba nëgër ni muy maam Alsaan Lay. Ay doomam moom Seydina Limaamu, may gii ma lay wax nii, amuñu ko ci bàyyi lay. Oo ko ci nu nekk ab niiw, bàyyi laay uyu leen wax ak ñoom, may gooyu ñoom amuñu ko. Mais sëtam bii di maam Alsaan am na may yooyu, te defu ko benn yoon, def ko def miraaran miraaran miraaran. Mu oo maamam Limaamu, nekk damaa bëgg Abibatu mii nga indiwaatal ma ko ci armeel bi, ndax damaa bëgg a wax ak moom.
Maam ji la tàggoo.
Maamam Limaamu la wax pour mu indiwaatal ka niiw bi mu jël. Moom Limaamu naka indiwaatal ci armeel yi. Fi mu toog dégg vip ñetti yoon. Mu jàng la mu jàng loola, duma ko wax. Waaye lu ma xam la. Ba mu ko jàngee, abiba mu oo ko Abibatu, mu ne ko laay Mamadou Maxtaar.
Ci bàmmeel bi.
Ci biir bàmmeel bi. Mu ne ko diw nee na da nga kaa ameel 30 million. Mu ne ko déedéet, 30 000 francs laa ko ameel.
30 000, ay waay.
Sama saak bu ñuul ba bu mag, bu ngeen ko ubbee am na beneen saak bu xonq bu nekk ci biir. Saak bu xonq boobu am na xott ko bu nekk ci biir. Rosi baa nga foofu.
Këyit gaa nga fa.
Mu wax ak moom yeneen secret. Secret yooyu moom waxoon na ma bu ko wax. Après mu tëralaat ko. Ñaanaat maamam mu yóbbu Abibatu.
Mu jëlaat ko comme ni ñuy jëlee niw yi ci bàmmeel bi.
Comme ni ñuy jëlee ci bàmmeel, ñu jël Abibatu.
Jëmm ja dem.
Maag moom ñu ànday dox bay jub bàmmeelu yaayam ci bunt bi. Mu ne ma Jibrin. Mu ne ma ku manul lii, bul jéem a miraas.
Waaw, ndax mën na ngaa dugal ci musiba de.
Danaan la dugal ci loo xam ne ëllëg doo ca génn. Te miraas yi léegi lay Mamadu. Fa lillaahi alhamdu.
Doy na waar.
Doy na kéemaan. Ban delloo dimanche ba, maam raan tàmbalee foofa problème ba amoon. Ne ana diw? Mu ne mu ngi nii. Mu ne ko topp si waa ji jege si. Ana ñi nu ameel ñëpp jege si. Mu ne ko yow ñaata la la Abibatu ameel? Mu ne ko 30 millions. Waa jaa nga ca fen ba tey.
Waaw.
Maam raan ne Waaw, wërsëgu yaatu na.
wërsëgu yaatu na rek.
Ndaw si dafa andi ay milliards. Xaalis bu bari la andi. Mu ne léegi amul saagam bu ñuul bu mag bu fi am? Ñu ne axakañ, mu ngi nii. Mu ne ubbi leen ko, ñu ubbi. Mu ne amul saag bu xonq ci biir? Ñu ne ko axakañ, mu ngi nii. Mu ne saag bu xonq ba amul benn xottaku ci biir? Ñu ne ko waaw. Mu ne làmba leen, amul kayit foofu? Ñu làmba gis kayit ga. Mu ne loolu ñaata la? Ñu ne reçu la, mu ngi nii, 30 000 francs la. Mu ne waa ji la yow lan moo tax nga wax 30 millions? Mu ne kan ndijaayam ji moo ne naa wax 30 millions, buñ paree ñu séddoo xaalis.
Séddoo, ay waa ji la. La ilaha illallah.
Maam raan jël baabus, daal di ko jox waa ji addiya tay. Waaw.
Mu daal
Loolu maa ngi toog.
Yaa ngi toog.
Fekke.
Bi muy dem ci armeel yi, yaa ngi ci ànd.
Maak moo ma ànd, na mu waxeek niiw baag, na mu ko dekkale, na mu at waxe maamam Limaamu, na mu maamam Limaamu indee niiw ba, na mu waxeek niiw ba, na mu waxee maamam Limaamu mu jëlaat niiw ba, yépp maa ngi taxaw.
Loolu bëccëg ngeen fa ànd wala guddi?
Bëccëg ndara kàmm.
Maam Raan lu mu mën guddi mën na ko bëccëg. Ñi ko xam dëggantaan xam nañ ne Maam Raan fi mu toog jarul sax muy jóg. Lii sëriñ si def moom du ko def. Sa soxla mu koy seet guddeeg yooyu jaru ko. Bu nee gam-gam rek wax la lépp. Kooku du ko woon koo xam ne sëriñ sii la. Maam Raan du sëriñi jamono yi. Waaw. Kooku la woon ca maamam moo ne ci moom. Waaw. Ndijaayam Baboucar maam Mbay.
Waaw.
Daf kaa wóolu woon summaku ci moom. Lépp loo xam ne moom mu ngi woon ci maam Babacar Laay. Ah, maam Babacar avant muy dem wax na wax ju wóor ne def na lépp ci maam Alsaan. Te loolu ku xool maam Raan xam ne looloo ngi ci moom. Waaw. Am na ci yoo xam ne dañ ci duñ ci mën a dem. Waaye loolu woon ci maam ndijaayam maam Babacar di baayam, mu ngi lépp mu ngi ci moom. Booleeg baayam Seydina Mandione. Am na bés mu may nettali ne ma lii ma lay defar loo de, sama baay Babacar ñëw na fekk ma koy defal sama maam Njoon. Mu ñëw xool ko ne ma: "Alassane, ku lay def loolu lii?" Mu ne ko: "Ah, sama baay Mandione." Mu ne ko: "Yow de dama laa soxla, waaye xaaral ma dem ci Mandione mu abal ma la. Waaye li mu lay def loo nii romb naa ko juróom benneelu asamaan." Man Babacar. Maam Babacar romb ko dem gisee ak Seydina Mandione, ne ko: "Abal ma maam Alsaan." Maam Raan ba mu delloo fekk na maam Mbay bind loola na maam Raan bind loola. Te maam Mbay ab romb rek la def.
Kër gi yéeme na.
Kon ku leen di jéem a séparé ñoom waa kër Limaamu, da ngaa xamul.
Dëgg la, benn lañu.
Waaw. Maam Raan la mu bokk ak maam Mbay du ma ci jaar. Xam nga ko, xam naa ko.
Waaw, ca mbaaw.
Ñoo bokk ci yaay, ñoo bokk ci baay. Kon maam Raan nii mu mel noonu la war a mel. Waaw.